Bon rek. Waaw, niigal daal ci war a bàyyi lu bon te bàyyiwuñ ko, mbaa war a def lu baax defuñu ko rek, loolu rek mooy waral yuux yi ñu yuuxu ñoom mooykat yi bu ëllëgee ci biir sawara. Ko defee loolu dana koy fàttaliku, dana tax kon nga bàyyi niigal, yee xamtalu ci def lu baax mbaa yee xamtalu ci bàyyi lu bon. Lam tadri doo xamit xal tab xaa ndax da nga des ilaa xadin ba ëllëg, wala taqdiru tey doo àttan zaali kal yow mi ni ki tey fii ci bu ëllëgee fa ajalan kon nanga ko gaawe. Nee na boo nee lu baax li naa ko bàyyi bu ëllëg, xamoo da nga dund bu ëllëgam déet, xamoo itam bu ëllëgee li nga ni nga ko mënee tey da nga ko ni mënee bu booba am déet. Tey itam bu fekkee ëllëg am na loo ci waroon def nga bëgg koo bool li nga war a def tey xaare ko ëllëg, ñoom ñëpp ñu bokk tase itam bu wootul duñ bokk yéwénandoo. Kon daal li nekk ci yeexamtalu moom li gën daal mooy taalibe day doon doomi waxtoom, waxtu la mu ci war a def rek mu def ko ca. Fataraku kasbin bàyyee fàggu nag lit di xat tawakkuli ngir woote ak wakirlu ci Yàlla, maxal tifaatin ànd ak gestu mbindeef yi, fi alu xumrin jëfi ab dof la. In jël yi ndem dafa feeñ. In jël yi nag ñu tëgg ko noonu mel ne bariwut, fekkoon ne du woon jëfi sëñ bi, fekkoon sëñ bi du moo ko defee noonu, bu ñu ko defoon fi lu xamrin jëfi ab dof la mun jëlin bi aji feeñ rek, su boobaa du yàq dara ci woyu te dana dëppook baat bi ko jiitu. Xam ne jalaa moom ñu def ko faxi la bariwut loolu mel na ne. Nee na bàyyee fàggu ndax ne wakkilu naa ci Yàlla, maanaam doyloo naa Yàlla, wakkilu naa ci moom, teelaa fàggu nag loolu te du tee li ngay ñàkk nga di ko geesu ci mbindeef yi, maanaam boo amul defe ne diw moo la xañ, defe ne diw mën na laa jox mbaa diw mën na laa xañ, loolu moom nee na jëfi ab dof la. Waaw, fàggu mooy li nga bëgg nga di ko wut, li nga ragal nga di ko daw, loolu moom nee na teewutu wakkirlu. Soo fastee say loxo nag ni wakkirlu naa ci Yàlla rek, te du tee ngay gestu mbindeef yi, boo leen laajee biñ la joxee nga bëgg, biñ la xañee nga mer, yépp rek nee na jëfi dof la. Waaw, kon xamal ne daal waalam na nga xam ba amal kas ba ci naka fàggu laa yu naa fii du dàqonteeg tawakkulan wakkirlu ci Yàlla. Tawakkulan ak wakkirlu, kon laa takku bul nekk daa itlaafin di boroomuk sànk. Nee na xamal ne fàggu te mooy la nga bëgg nga di ko wut te bàyyi ko Yàlla, la nga ragal nga di ko daw te bàyyi Yàlla nag, xam ne Yàllaay sottal li ngay wut, Yàllaay dàq li ngay daw. Waaw, nee na loolu xamal ne dàqonte wut ak wakkirlu. Waaw, ak wakkirlu sax loolu lañ jublu di xas bu ko war na laa doy rek min tawakkulin ci wakkirlu allah tara nga bañ a gis siwaa rabbil waraa kurul borom bindeef yi mujri risqika muy aji dawal sa wërsëg. Nee na leen rek doy ak wakkirlu mooy nga jàpp ne Yàlla moom moo lay wërsëgal, sabablu gi rek moo ci sa wàll, waaye rek wërsëg ci boppam Yàlla koy sottal. Xam ne yow jaam moom day fexee ka sabablu, waaye Yàlla nag mooy sottal, loolu boo ko jàppee doy na ci wakkirlu. Wal afdalu la gën aljamu mooy boole ga li haadayni ñeel yi la yaar maan boole seen, wa in ata ak doonte dikkoon na sax fii ci moom xilaafun ak wuute sumi ak déggeef na ko. Di gën daal nee na mooy nga boole yaar yépp, sabablu ba noppi nag jàpp ci sa xol ne Yàlla moom mooy sottal, loolu mooy boole yaar yépp. Wala daal nee na moo gën. Am na sax ñu wax naa xëy na faste say loxo te bàyyi Yàlla rek moo gën, waaye wax ji gën a wóor daal mooy boole yaar yépp moo gën. Li àndahoo ngir naka Yàlla rabata takk na afxaalahoo jëfam ya bil asbaabi ci sabab ya da ban ci lu sax xala sababi ci jub ga, xala sababi ci jub ga, wa jaxala te mu def al asbaaba sabab ya abwaaba fi'lihi ñuy bunti jëfam ja xiina xasalat ci waxtu ba ñu amee bi ihkaamin ci ak xereñe sabata go saxna. Ndax suñu boroom nee na lépp moo koy def, waaye lu bari da koy sàkkal ay sabab yoo xam ne ca lay jaare def ko. Ki bu ko neexoon nga toog fi nga toog rek am mbay, maanaam mel ni am dugub mbaa gerte mbaa yooyu te bayoo ko, waaye dafa bëgg boo bëggee am mbay ngay wut aw jiwu ruuj, bu tooyee nga daal di ji, bu saxee ngay bay nag ba mu soob ko mu ñoral mbay ma, nga xam ne kon daal leen lu nekk. Bu bëggee doom itam nga sabablu wërsëg woo mën a wute soxna, daal di wut soxna jaar fa ñuy jaar ak moom, bu fekkee doom ju baax nga wut nga bëgg nag Yàlla mën na la ko caaw sabab def, Yàlla mën na la ko caa defal. Xam ne kon daal lépp looy def rek wutal na ko ay yoon yoo xam ne ci la bëgg nga aw ca, bu ko soobee nag mu defal la ko. Kon Sabab lu googu kon nga boole ko def ko ba noppi nag jàpp ne Yàlla moom lépp ci loxoom la nekk mooy sottal, loolu daal jàpp ne ni moo gën. Moo tax mu ne waratta ba te mu toftale milkaxoo ak moomam bax daxoo ci gannaawam xalaat tilkal xawaa idi ci yooyu lay aada taxalaa kawe na moom Yàlla waxalaate mu kawe. Ne gannaaw boo jaaree ci bunt yam la jaarloo muy sabab yooyee ba noppi nag te mu soob ko nag, waaw kay la lay jox loolee nga bëgg nga daal di koy am. Bu ko soobee rek nag la, waaye bu ko soobul tam mën ngaa jaar fa mu war fa nga war a jaar muy sabablu, te bu ko soobul tam la nga doon sabablu du sotti, waaye fekk ne yow sa jaan wàcc na. Fa kullu man képp koo xam ne yatlubu dana sàkku minhu ci Yàlla fi'lan jëf min xëyri baabihi ci lul buntam ba wa yarjoote mu yaakaar alwasla àgg ga fa xadd ataa kon jikkeen kon dikke na jëxëran ci lu bir bi suuyil adab bi ci ñaawi teggin maxa ilaahi ànd ak boroomam ba, ànd ak buuram ba mooy boroomam, wa faqadil Arabi ak ñàkk aajo ja. Ñu ne booy sàkku Yàlla defal la dara te jaare woo ko ci bunt ba nga xam ne ci la wax nga jaare ko ca, mu ne kon nga ñaawal nga teggin, ndax ndegam moom moo wax ne man maay def, waaye ku bëgg ma defal la awal fee yow awal foofu nag, ne kon xëtt nga teggin te boo wutul sax ñàkk la nga doon wut, waaw boole ca doo am loola boole ca. Wa mawdihu ixtilaafihim bérébu seen wuute nag fil afdali ca ka gën min zeyni ci yile yaar. Yaa ixwaan yéen samay mbokk, maalam yaxsul mooy li fekk amut taxadurul asbaabi gàntaluk sabab ya. Nde ama in sabata ndaal ndem sax na moom fa aw jaboo waral nañu al awal aji jëkk ja. Ñene fi ñu wuutee ci naa nga faste say loxo rek te bàyyi Yàlla moo gën, wala nga sabablu te jàpp ne Yàlla ay sottal, mooy boole yaar yépp dañuy naatab lu ci gën. Mu ne nag bañ ci wuute moom mooy bu fekkee am nga ca menn pexe ca loola, waaye bu fekkee amoo ca menn pexe kon dara su ci lu may faste say loxo nag bàyyi Yàlla. Waaw, bu sabab ne jonn kay muy bunt bi nga war a jaar ba am loola ne jonn kay lañu nattale ba xam nga aw ca ak bàyyi Yàlla lu ci gën, te ñu waxoon ne nga sa aw ca te wéeru ci Yàlla moo gën jekki-jekki faste say loxo, loolu la ñu waxoon. Mu ne waaye bu fekkee ne moom lay amoo benn sabab, amoo benn bunt ca loola, kon moom ñëpp maase na ci ne leen rek a des mooy bàyyi Yàlla lépp sa fas say loxo. Dikki boo wéradee wax ji gën a wóor mooy lu ñu wax ne des na ko fajoo te loolee la dal nga awe ca te cay yaakaar ne Yàlla fajal la, xam ne lii sabablu rek la, du faj waaye Yàlla ay faj, waaye moo wax na nga jaar ci sabab si loolaa gën. Waaye nag bu fekkee wéradi ga topp nga sabab yëpp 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 ba yëpp jeex, mbaa xool nga xool gisoo ca benn sabab boo ci mën a sabablu ci xeeti saafara yi, waaw su boobaa nag kon wakkirlu kese moo des. In lam yaltafit ndéem du geesu nag lil xalqi jëm ci mbindeef yi, wa suxti ak mer, wa bi tashawufi ak ci yuqamtiku, wa bi tadabdubil hijaa ak ci deng deng ak ci deng deng xel, wa bi tadabdubil hijaa ak ci deng deng xel, wala asafi ak njàqare. Bu fekkee ne nag léegi bunt bi am na mën nga cee aw, waaye sa gëm dëgër na dëgër goo xam ne moom yow boo bàyyee lépp ak Yàlla itam du tax nga geesu menn mbindeef, doo mere menn mbindeef, lu Yàlla def rek neex na la. Loolu dafa jafe, waaye ku ci àgg moom ba tey mën ngaa fas say loxo. Xam nga nit dañoo wute, koo xam ne àgg na ci moom ak gëmam ak wóoloom àgg na ci Yàlla kese kese la gis, gisatul leneen, sabab yi sax gisatul leen. Waaw, jàpp na ne ndox mi des na ko naan rek, waaye du mooy màndal, ñam wi du mooy reggal, jaasi du mooy rey, fetal du mooy rey. Maanaam koo xam dem naa dem daal ba gisatul lu mooy Yàlla, kooku moom mën naa fas ci ay loxoom te bàyyi Yàlla. Nga xam ne moom lu mu ñàkk du ca geesu menn mbindeef, du mere menn mbindeef, du yoqamte ku jëm ci menn mbindeef, xelam du deng dengi, du jàq, du tiit, du rët, du rët, du def dara. Koo xam ne àgg na foofu moom doonte gisoon na bunt sabab itam mën naa bàyyi bunt ba te doyloo Yàlla rek moom. Ba tey nag nee nañu kooku sax mu roy ci sunna si yonante bi ak gaa yu baax yi, bu ko defee sabablu moo ca gën. Ni ki yonante bi xam nga ne moom mënees koo jot ci wakkirlu ci Yàlla. Gannaaw bu yonante bi jàllee itam ñi aw ci ndëggoo mel ni sëñ bu mag bi itam gis nga ne kenn mën leen a jot ci wàllu wakkirlu ci Yàlla, waaye teewul nag dañ daan sabablu di ñaan ak léemoo ko moytu. Di gis nga sëñ bi ñaan yim daan def ak dog yim daan def ci bi mu nekkee ci tukki bi, te fekk ne moom booba yonante bi xamalan na ko ne ko moom mucc nga ba noppi, aar nañu la, waaye teewul rek da daan def ay dog ak xeeti yooyu nga xam ne da koy def rek ngir topp ci sunna yonante bi sabablu rek. Waaw, kon nag mel na ne ni ñu waxoon ba tey rek bul ci jóg, mooy boole yaar yépp daal sabablu ba noppi nag te teewul xol bi moom ci Yàlla dong nga ko yenk, Yàlla dong nga jàpp ne lépp ci moom la nekk. Waaw, loolu lañ gën a taamu. Wa in yakun ndéem dana nekk multawitan di aji geestu bi di ci yile, faqad taxayyana kon ràññiku na aljamxu boole ga yooye yaar la daa ahli rachadi fa ñoñ jub ga fa ñoñ. Waaw, nee na bu fekkee ne dana geesu mbindeef xolam di rët ak tiit ak a jàq mu yuqamtiku di séentu ci kenn dara. Waaw, kooku mel noonu moom sayboo rek mu boole yaar yëpp, mooy sabab la mu bëgg ba noppi ak daw la mu ragal ba noppi na jàpp ci xolam ne Yàlla moom mooy sottal. Kon mën ngaa jàpp ne ñi nga xam ne ñoo sañ a fas ci seeni loxo rek bañ a sabab lu bàyyi Yàlla ñaar lañu. Kenn ki mooy ki nga xam ne amul benn sabab ca loola, maanaam daal xool na xool gisul benn buntu bu mu aw ba daw la muy ragal mbaa wute ko la mu bëgg, kooku moom mënta def lu muy wakkilu, mooy fas loxo bàyyi Yàlla, kooku loolu dong moo ci des. Ki ci des nag mooy ki nga xam ne am na sax buntu bu mu aw waaye yaqiinam ak wóoloom moo àgg ci moom gisul lu may Yàlla, du geesu, du tiit, du jàq, du rët, du gis menn mbindeef ci kii tax ma am mbaa kii moo ma tee am mbaa moo ma xañ mbaa dara, loolu lépp moom daal ak wóolu àgg na ci Yàlla yi kese kese lay gis, kooku itam mën naa wakkiirlu fas say loxoom te bàyyi Yàlla. Jooju wax moo gën a wóor. Moo tax mu ne waxoo moom boole ga faraaxul xal bi mooy féexu xol ba min xaa ci sabab yi lit tikaali ngir wakkirlu ci Yàlla maxa mubasharatiha ànd ak jonjonteeg sabab ya lil imtisaali ngir topp ndigal. Nee na boole yooyu yaar mooy sabab yi nga xam ne mooy tax a am la ngay wut mbaa mooy tax mucc ci la ngay ragal, nga jàpp ci sabab yooyee ba noppi nag jàpp ne du loolaa lay musal ba du loolaa lay may. Maanaam sabab yi jàpp nga ci nii ci saahir waaye yënkoo ko ci sa xol moom. Waaw, sa xol moom dara nekku ci jàpp ne sabab mën na laa may mbaa sabab mën na laa musal, waaye teew yaa ngi koy def na ndax xam ne Yàlla moo digle ko aw ci bunt yooyu rek. Loolu moom mooy boole yooyu yaar. Ndax li ànd ngir naka Yàlla amara digal na xibaadaxoo jële moo ci topp da ko sori. Li ànd ngir naka Yàlla amara digal na xibaadaxoo jaamam ñi bil firaari ci daw min sababil xalaaki ci sababu alkande wa diraari ak lor. Li sababi salaamati jëm ci sababas mucc. Fajitan ni ban na kon na nga teet moo jibal malaamati aji waral yaraange. Ndax nee na suñu borom moo digal jaam ñi lépp lu leen di lor ñu koy daw tey sàkku ak mucc. Te xam nga ne moom kat booy daw Yàlla ngay daw, booy làqu ci moom ngay làqu, kenn doo nga fi nekk, mooy def mooy dindi, lu dul moom rek jëfama. Waaye ndegam moo digle dawlee ndax nga mucc, kon boo ko defee yaa ngi topp ndigal. Kon na ngay daw nag la nga ragal tey sàkku li nga bëgg ba noppi jàpp ci xol bi ne Yàlla moom moo lay musal, Yàlla moo lay may, waaye daw gi du moo lay musal, sabablu gi du moo lay amal. Moo tax mu ne waxoo moom loolu firaarun ak daw la yaa yow sama mbokk min qadari rabbil wara, bàyyi ko ci dogalu buuru mbindeef yi li misli yi jëm ci am kemam bil xadari ci wattandiku ga. Waaw, nee na boo dee daw ndax bëgg a mucc, yaa ngi daw ab dogal jëm ci ab dogal, lee ngay daw dogalub Yàlla, lee ngay jëm itam dogalub Yàlla. Waaw, Yàlla mooy musale, mooy lore, mooy jëriñe, mooy xañe itam. Waaye nag ndegam moo digle rek sabablu gi, kon boo ko defee rek yaa nga mel ne kuy daw dogal bee jëm ci dogal bee. Kon fatakassab na nga fàggu zahiran ci zahir imtisaalan ngir topp ndigal, wastaslim te nga womatu baatinan ci biir ittikaalan ngir wakkirlu ci Yàlla. Kon leeralaat na ko ci way woowu, maa na ngay fàggandiku ci zahir mooy sabab say tax a am mbaa muy tax a mucc, nga jàpp ca bu baax a baax, te ci biir nag ci sa xol moom nga jàpp ne Yàlla rek moom lépp ci loxoom la nekk, mooy joxe, mooy xañe, mooy musale, mooy lore. Ndax fa innahu naka moom Yàlla musabbibul asbaab yi mooy aji sabab sabab yi. Fa siq na nga dëgërloo bi fii ci moom addahara ci jëpp jamono, waqif te nga taxaw bil baa bi ci buntu ba. Nee na Yàlla moo sàkk sabab yi ak lay juddoo ci sabab ya. Boo jàppee ne kon lépp mooma rek, boo jàppee ne lépp mooma rek nga dëgërlu ci moom, yank ci sab xol, te du tee nga taxaw ci bunt ba nga xam ne mooy tax am, mooy tax a dugg jàll, taxaw ci bunt ba ndax mu ubbil la nag. Waaw, loolu mooy wakkirlu ga gën. Lil jam xi ngir boole bay na sharhi diggante shariha wal xaqiqati ak xaqiqa. Neen loolu boo ko defee boole nga shariha ak xaqiqa. Shariha mooy zahir si, xaqiqa mooy baatin bi. Bi nga jàppee ci sabab yi ngir xam ne Yàlla la jaarloo fii ndax nga am li nga bëgg, su boobaa jàpp nga ci shariha. Parce que nga fas ci xol ba ne Yàlla kat lépp ci loxoom la nekk, mooy sottal, waaye sa sabablu gi mënta sottal, loolu mooy xaqiqa. Kon fa huwa moom loolu istiqaamatul fata mooy jubuk cam sa xaqiqatan ci dëgg-dëgg.
Kon nee na boo bëggee aw ci yoonu juboo kon lii boole yooyu yaar daal ci dëgg-dëgg mooy istiqaamatu. Li amal ixlaala ngir nag xëtt ga bil awali ci aju jëkk ja yu xaddu def na ko lim def na ko konte zandaqatan mu di ak sindiq. Acharon mooy shariha rek, maanaam mooy zahir si. Bu suñ boroom ne aw leen fii rëdd loola ci shariha, loolee kon nee na bu fekkee nanguwoo caa aw wax ne xol bu sell rek lañ soxla te man sama xol sell na, mel na ne kon mën ngaa bàyyi digal yi, mën ngaa waaxu itam ñaaj tere yi nam la neexe. Waaw, loolu kon nee nañ koy wooye nag ak sindiq la, maanaam kon kooka day feeñal lislaam te fekk na ak kéefar moo nekk ca biir. Loolu kon xëtt shariha bañ a sàmmonteeg moom nga koy def dañuy jàpp ne zindiq la, maanaam daal day wax ne gëm naa, waaye ci dëgg-dëgg bu gëmoon li shariha rëdd dana ci aw tënku ci bu baax a baax. Waxtaani ñaareel bi nag des na ko tudde shirkan ak bokkaale Yàlla, laa fanat amul benn fen ci loolu. Ku ñaareel ki mooy boo jàppee ne am na leneen lu mën a maye mbaa leneen lu mën a xañe lu bokkut ak Yàlla. Xam dañ ne woon nga sabablu ba noppi jàpp ne Yàlla moom mooy sottal. Boo jàppee ne sabablu gi mën na laa may nag mbaa daw gi mën na laa musal nag, kon yaa ngi jàpp ne am na leneen luy jëf ci nguuru Yàlla lu bokkut ak Yàlla. Su boobaa lay mel ne kon shirku la. Saa yoo jàppee ne rek dara mën na laa may lu bokkut ak Yàlla mbaa dara mën na laa musal lu bokkut ak Yàlla, waaw, mel ne sabablu nga sabablu rek moom mën na laa tax a mucc. Waaw, su boobaa lay mel ne kon loolu shirku la.
Boole yaar yëpp rek moo baax, waaye kenn ku ci xëtt rek am ab damm-damm. Wa waladul amali doomi mébét tarku tawbati mooy bàyyi tuub, wa xaswatun ak wowu xol, wa kasalun ak tayel, wa xoowatun ak bàkkaar. Nee na nag saa yoo xam ne kooka ay mébétam gudd na, mu defee lu mu amutoon dana ko am, defee dana gudd fan ci kanam, wax la mu jur moom du baax. La mu jur moom mooy bañ a tuub, ndax du bu naree tuub ne naa bàyyi ba ci kanam, da koy jox xol bu wow, da koy jox tayel, day tax mu bari bàkkaar, ndax du moytu dara, day wax ne rek ba bala maa faatu tuub ko. Waaw, lu mu deful ci lu baax ne bala maa faatu tuub def ko, lu mu bàyyiwul ci lu bon waaw ne bala maa faatu bàyyi ko. Loolu moo tax mujj mi moom yooyu lay jur. Waxuute moom yu wat ji ko dalay àggale li tarkil fardi jëm ci bàyyi farata. Mébét yi sax nee na moom bu guddee boobu sax dana tax léeg-léeg ngay bàyyi loo xam ne xam nga ne farata la waran nga koo def, waaye danga koy sabantal ndax jàpp ne rek moom des na, dund gi des na. Woyu fu di tamit àggale li tawahumin jëm ci defe li rux sin ñeel ak yolom wala ñeel ak jàppandi. Salaaw nee na mébét yi sax bu guddee bu gudd da ngay fekk loo xam lu dis gan la nga di ko woyofal, nga defee ne woyof na, te fekk na bu fekkoon ne dem àllaaxira dong ci des mu dis gan fi yow, waaye ndegam jàpp nga ne des dem àllaaxira des na rek moom yu bari day woyof fi yow. Loolu moo tax mébét yu gudd yi baaxut. Wax la mu xamal bi ànd na sayra ci naka dox ga bil mari ak cam si sarixun aji gaaw la. Nee na xamal ne nag bu demut it, bu fekkee doxoo it adduna moom taxawut, maanaam bu fekkee ne doxoo it xamal ne moom kenn xaaru la, maanaam jamono ji moom mi ngi dox, te bis boo waree wàcc moom faaw nga wàcc, maanaam xamal ne moom dal nga ci tool bi, te waxtu wàcc moom bu jotee ñu wàcc la, te doo mën a téye doxu jant bi it. Waaw, moo tax mu ne boo xam ne doxoo it ñi ngi dem ak yow, ñi ngi dem ak yow doonte yow demoo. Faraaqiban na nga fuglu ahwaala mawtin tiiti dee yaa mutiixan yow aju topp. Ne ne day séentu ñëwug dee ak tiit ya muy àndal. Lam tadri xamoo xel anta ndax yow maxal awtaari ànd ak aajo ya fawqa shafa xafri xalaakin yaa ngi nekk ci kaw kuggub paxum alkande xaarin muy aji jege màbb. Nee na bi nga toppee soxla yi di yëngutu yi dem ak dikk rek fi mu toll nee na xamoo ba xam sa waxtu alko, sa waxtu jóge fi jege na lool ba mel ne bu fekkoon ne kàmb la dem nga ba ci kuus wa nga xam dara des lu may rek kuus bi daal di rës nga ànd ak moom. Amal bataalatu ndaal tayel, maanaam ndaal loxoy kese, wa tadihul xumri ak sànq dund ga bi xëyri maa ci lu loo xam ne ya an yi dana jariñ, moom itam fa daawuhaa jàngoroom yaduru day lor. Nee na itam toog loxoy neen bàyyi sa dund muy wéy rek di defoo ci lu am njariñ, loolu lu mat a faj la, jàngoro ju rëy rëy la joo xam ne mat naa faj. Faalam xamal bi ann waqta shaxsin ci naka waxtu jëmm min ahas ci asiyaihi bokk na ci gën jaa foori ay yëfam, bokk na ci gën jaa teddi ay yëfam.
Fa ashxilanhu kon nanga ko soxlaale bil axas ci yàlla mi gën a tedd. Nee na xamal ne nit waxtoom lu foor la ci moom, maanaam nit waxtoom lu ama am solo la ci moom, ndax xam nga ne lu waay di wax rek daa des di dund, waaye ku xës faatu moom dara lu ñu waxati ci lu mën a yéwénal amut. Waaw, kon nag léegi xamal ne sa waxtu moom dara matu ci sànq lu néew néew, ndax lu ñuy wax rek daa fekk dund gi des dara, waaye bu dund gi xasee jeex moom dara lu ñu tuddati amut. Wa daawi na nga saafara kasratal faraxi bari mbégte war raaxaati ak i noflaay bi zikrima ci fàttaliku la nga xam ne yëti dina dikk amaama ci kanam, min maradil mawti ci tawati dee, wa sakrat ak sukuraat la ñeel dee, wal xabri ak bàmmeel, wal xasi ak pang ba, waraaqib te nga fugloonteeg xaw la xootiitam ma. Nee na boo yëgee ci sa bopp bari mbégte lool, bari noflaay lool, foo toll mel ni rek doo fi jóg, da nga fi nekk di wéy. Nee na yooyu nee na mat naa faj, te loolu li koy faj mooy fàttaliku ne da nga mos a tawat mos tawat joo xam ne la wóor ne ji doo ci jóg. Waaw, te tawat joojee fa muy jeexe mooy dee daal di song si ak sukuraatam ak metitam. Bu taw bu sukuraat si jàllee la muy metti met la ci sës muy bàmmeel. Bàmmeel nag foofee moom ku mën doon foofu lay tëdd ba kere ñuy wal buftu bi mu yeewu rek jóg, ñu jiital ko jëmee fa ñuy taxawal nag. Waaw, taxawal ko fa nga xam ne tey dara weesul lu may fay ko jëfam dong. Kon nee na ku yëg ci boppam ne fu mu tollu day bég tëgg ci noflaay, nee na koy saafara fàttaliku yële, fàttaliku yi ñu wax la dale ci tawati deexam ba kera ñuy wal buftu bi mu jóg taxaw di fàttaliku loolu, dana tax noflaay wàññi ko, tax mbégte yi wàññi ko. Wa zikri taqsirika ak fàttaliku sa gàttañlu fii amrin ci mbir saluxa moo xam ne yow na. Ba tey neen di fàttaliku ne tolloon nga ci ay jamono yoo xam ne am na lu baax loo ci mënoon def sàggane ko ba mu raw la, te jamono yi nga toll boo góorgóorlu wuti jamono yi noonu la wéyee, nga di ko rëcc ni nga rëcc woon waxtu démb ya, waxtu ya nga weesu mënoon caa def lu baax te defoo ko ca, jamono yi nga toll boo gaawul def ci lu baax noonu la lii di wéyee, nga koy rëccoo ni nga rëcc woon loola. Wa annahu ak naka moom yàlla yóbbu xibu dana bañ jàll màgg na dal faraxa mu leen mbégte. Te nee na nay fàttaliku ne itam yàlla bëggul mbégte mu mel noonu, yàlla mbégte mi mu bëgg mooy mbégte moo xam ne kooko day sant te góorgóorlu di yokk ba di yokk lu baax lam daa def, di yokk daw lu bon, loolu moom mbégte la yàlla bëgg. Amma iza nasiitan daal dem fàtte nga imhaalahu ak muñalam maha isaatika ànd ak say ñaawal id xasayta ba nga moyee, faalam xamal bi anna zalikal imhaala ci naka googee muñal laysa bi ihmaalin du négligé. Am na ñu jàng noonu laysa bi imhaalin den mu di muñal laxoo ñeel yàlla taxalaa kay na, waaye warees naa jàng laysa bi ihmaalin den mu di négligé laxoo ñeel ko moom yàlla, bal di fi nekk daalika loole istidraajuhu ak jaayam la jay subhaanahu soral naa ko lépp lu ci moom, min haysu laa ta'lamu ci foo xam ne doo ko yëg, fal na nga ñaan xufraanahu njëgalam nga. Nee na soo seetloo ne yow ci mooy nga dëkk, maanaam ci def yàlla bëggut nga sëgg, te mel ni yàlla moom dafa lay defal ay xéewal ak jàmm ak la nga bëgg rek, loo bëgg rek mu daal jàppandi. Kooku nee na bu defee ne loolu xéewal la, ah déedéet, daa xam ne am na buntu boo xam ne fan lay xaar lu yàgg-yàgg buntu boobu ngay jaari, moom mën laa jaari feneen. Waaw, lu yàgg-yàgg buntu bi moom benn la. Yett yi moom lu yàgg-yàgg mënee su koo moytu, maanaam mënee su koo jéggi jàll, mënee su koo wetu, maanaam lu yàgg-yàgg dee ak bàmmeel ak dekkeeg fay jëf, yett yi moom mënee su koo moytu moytu ba awu ci, du lu ñuy jéggi jàll, du lu ñuy wetu rek ci wet gi jàll. Tax mu ne kon xamal ne xéewal yi mu lay xéewal te yow nga sëgg ci ko mooy jay la bu mu lay jay rek, ndax bu jël bi ñëwee gën a metti, waaye du xéewalu kese. Amma ida aminta ndaal ndeem wóolu nga min makril ilaahi ci pexem buur bi, fa zaaka loolee tahjiirun ak dëjërle la xale ci moom yàlla, laa siwaahu du leneen lu dul moom. Maanaam yàlla xëy na sax ndegam moyor lépp jaam bi tàyyi naa jëkki di ko fexeele ka waral dara, waaye lu mu jëflante yow ci saahir ba nuroo ne noonu rek ay wéy, te gannaaw ba ndekete yoo du demee noonu. Nekki mu wan nit ki ku nar a mucc ak jàmm Te nekk loolu du ca mucc, loolu du ca mujj. Waaw, loolu la ñuy wax pexem Yàlla. Dafa wax ne sa boroom dangaa war a boole ragal ko yaakaar ko foo mën di toll, waaye jàpp ne rek mucc nga moom, te mucc rek mën a am, leneen mënta wëlbatiku leneen am. Waaye loolu ëpp naa def, faaw dangaa war a boole rek ragal ak yaakaar. Waaye boo naagoo rek ne moom mucc am na ba noppi, ne kooku ñeme Yàlla la. Amal xunuutu ndaal naagu yërmande, fa tafakkar na ngay xalaat, wanzurante ngay seet fii saxaat fi rahmati ci yaatu yërmande ja, tax yi kon nga làq albushara mbég ya. Maanaam naagu yërmande yi daa baaxut. Naagu yërmande mooy defe ne moom lu mucc mukk, mënta jaar fenn bu mucc. Loolu bu ko xasee jàpp day ñeme ak mooy Yàlla te ñàkk sawar ci topp Yàlla, ndax day jàpp ne ndegam moom mënta fexe ba jaar fenn ba mucc, kon jarut lu mu ragal lenn lu ko neex, lu ko neex say boo waaxu def ko. Loolu nag moo tax loolu ku mu nar a dal war na koo faj, te loolu mooy muy xalaat yërmande Yàlla ji ni mu yaatoo. Nga xam ne ko sëñ bu mag bi waxee, bu fekkoon ne wenn waxtu dong moo des ci dundam dem tuub ci te sellal ko, wenn waxtu woowee rafetal lu weesu woon ci dundam lépp. Loolu wax na ko ci xeeti wax yim daa wax, ak seetlu ne ñu rëy ñi muy dégg ci xeeti ak bari mooy ak yooyu, ni ki Firxaw naa ñooñu sax bu wëlbatikoon tuub ca booba it tuub googee du tee ñu nangu ko, te lañ yàqoon lépp ñu baaxle ko. Loolu lépp na bu ko dee xalaat dana tax kon mu am yërmande, maanaam mu am rafet njort ci Yàlla, bañ a naagu yërmandeem. Amma xamaakan daal su ngumba xan xuyoo bi ko walis say sikk, maxaru yeti xay bin naasi ànd ak gis sikki nit ñi, max ma waqaxa saa yu tàbbee, faxdir humoo naga leen diggantal, wastur te ngay suturaal xalihim ci ñoom abadan faaw. Yastur kon suturaal laka ñeel la alxawrata xawra ja rabbuka sa borom xadan ci ëllëg. Nee na bu la Yàlla nattoo ci ngay gis sikki jàmbur yi, day mel ne yow amoo sikk, doo gis sikk benn yoon. Nee na loolu mat naa faj, te loolu mooy nga fexe ba di bañ a yedd kenn ci nam mel, xam ne rek ñëpp bu sañoon baax, kenn ku nekk nga suturaal ko, ndax boo leen suturaalee rek ñoom nit ñi Yàlla itam suturaal la. Amma dawaa u xubbi di dunya ndaal saafara sopp jile àdduna allati ji nga xam ne xaqiiratun aji xeebu la jiddan lool la daa dil millati fa borom diine ja, fa fikratun moo di xalaat fi xissati xadri ci woyof darajaam, wa fi fanaiha ak ci jeexam. Ndax ay na jamihu salafi ana mboolem dawal ba, dawal bu mooy ñu fi jiitu woon, wa ay na ma ana la nga xam ne jamaxoo dajale woon nañ ko minal xoroodi ci xeeti marchandise, wal xëy ni ak kee mooy wurus ak xaalis, wa naxaami ak juri kër, jur gi nga xam rek, baadoo alku nañu jumaahu mboole seen. Nee na bëgg àdduna bu la ko Yàlla nattoo moom nee na danga koy jéem a faj, te faj gi mooy ngay xalaat rek ni mu ñàkkee solo ak ni nga xam ne moom lay jeexe, xëy xëy rek jeex tàkk mel ne masoon di moom. Te neen li gën a gaaw mooy xoolal ñi fi jiitu woon rek di leen nett li dong mel ne mësuñu fee jaar, xoolal lu leen Yàlla defaloon ci xeeti marchandise ak xeeti alali àdduna mel ne wurus ak xaalis ak jur. Te loolu lépp booy xool lépp di nett li ci téere yeeg waxtaan làmmiñ, waaye dara lu ca bokk doo ko gisati. Wa annaha ak naka moom àddina laysat déet moom daara xaraarin muy kërug saxuwaay lanaa ñeel, ba li fi nekk innaha naka moom daaru humuumin kërug ay njàqare la wala kërug ay yitte la, wadd tiraarin akuk loru. Ne boo xalaatee gis ni àdduna du kër gu ñuy sax, dañuy fi jaar di jàll, di tool bu ñuy liggéeyee ba buñ delloo fa ñu dëkk am fa jekk, loolu rek la. Fal xaaqilu aji xellu ja ëllësi mooy ki nga xam ne naxaa jublu na daaral xaraari kërug saxukaay ga, mujtahidan mbir mu muy aji farlu fii kulli laylin ci gépp guddi wa nahaarin ak gépp bëccëg. Nee na ko ki yeewu te yeewu mooy ki nga xam ne daa dëgmal rek àllaaxira ma ñëpp jëm te ku sanc doo taxu, ku ko dëgmal te farlu ca la mu war a farlu bu dee bëccëg kooku rek a yeewu. Amat taman niin daal mébét faxtiraaduka mooy sag dingat xalaa mawlaaka ci sa borom, fas taslim na nga womat rek li ma jëm ci la nga xam ne xad faala def na ko. Nee na mébét naa ak a neexoon Yàlla defoon nangam te fekk na Yàlla defu ko, Di mébét lu bokkut ak li Yàlla def moom nee na ëpp naa def, ndax xam nga ne lépp sa borooma. Kon booy mébét lenn kon nangay mel ne koy dingat, mel ne lim def daa waran def leneen te bañ a def lii. Te falasta déet yow tadri ngay xam ak daxara ci jenn jamono maa la nga xam ne tonqi bu ko dana la mujjal. Dafa mel nag ci maxana ci saahir si yonqi bu ko moo gën a jub, waaye mool yu bari tonqi bu lañ ko def. A xëyrun ndax aw yiw la am charun walaw ay la yuhlikuka wow dina la alak ak yow sama mbokk. Nee na bi ngay mébét lu bokkut ak li Yàlla def xamoo ba xam sax loolee ngay mébét moo gën ci yowam déet, xamoo aw yiw la mbaa musiba la moo xam ne bu ñëwoon musiba am. Am innahu wala naka moom Yàlla yusxituhu dana ko merloo taxalaa kawe na. Nee li ngay mébét sax naa ak a neexoon xamoo ba xam yu neexul Yàlla la am déet. Kon fa faw wedd na nga féetale al amra mbir ma loxo jëm ci Yàlla wal xaala ak meloo. Kon mbir mu nekk biir ba biti ba féetale ko ki xam biir biti ba te di ko doxal. Amma dawaa ul man ni ndaal saafara ñax bil xataay ci may. Ñax ci wolof mooy defal ko lu baax ba noppi wëlbati